Bu ñu waxee xutba Maam Seydi El Hadji Malick nag, bu kenn jàpp ni ngiru dundu Maam Seydi El Hadji Malick Sy xutba bi kese la yoroon. Maodo ëpp na lool. Bu kenn jàpp ni Maodo xutba bi kese la bindoon, déedéet. Waaye xutba bi day jàppandal ñeel borom xam-xam yi. Ñu mel ni man tëye bind xutba, ñu mel ni man tayal, ñu mel ni man tayal a gëstu. Bu ñu amee xutba Maam Seydi El Hadji Malick Sy bi, dañuy sant Yàlla, sant Maam Seydi El Hadji Malick Sy. Waaye yemu ci, mbooleem lu jaamu Yàlla di laaj ci wàllu juma, Maodo bind na teg fi, jarul ngay sonn, jarul ngay gëstu. Xatmul Quran, bu ñu jàngee kaamil ba pare, ñun ñëpp la waroon ñu mën kaa bind, Maodo bindal nañu ko teg fi. Xutbatu nikaax bi nga xam ne bu ñuy fas sëy, ñaan boobu la ñuy def, ñun ñëpp la waroon ñu bind teg ko fi, Maodo bind bàyyi ñu fi. Xutba boo xam ne pour julli korite la ak julli tabaski, ñaar yooyu yëpp waroon nañu ñun ñu mën ko, waaye Seydi El Hadji Malick Sy bind teg fi. Kon buñ la falee imam, jarul ngay jaaxle di sonn ci gëstu ay xutba. Aljuma bu ne mën nga xutba xutba Seydi El Hadji Malick Sy, korite bu jot nga xutba xutba koriteem, tabaski bu jot nga xutba xutba tabaskeem. Waaye itam bu ñu lay ñaanloo kaamil nga xutba xutba, nga jàng xat moom, bu ñu lay fasloo sëy nga jàng xat moom. Ndax kenn bindul lu gën a wér li Maam Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu bind. Am na nag ci jamono ñu naan dañoo war a topp ci xutba yi ak actualité yi. Képp kuy wax loolu da nga gëstuwul xutba Maam Seydi El Hadji Malick Sy bi, wala da nga xamul lan la Maam Seydi El Hadji Malick Sy bind ak kan mooy Maodo. Maodo Yàlla dakaa dimbali deretam ak ruuxam ak yaramam jaxasoo alquran, ba buy wax ay aaya alquran lay wax, te alquran du sàppi. Nettali nañu démb, wax nañu tey actualité, waaye wax nañu luy xew suba moom alquran. Lam taxtarin bi zamanin wa huwa tuxbiruna an il maadi wa an aadi wa an iram. Loolu mooy xutba Maam Seydi El Hadji Malick Sy. Ci gàttal, xutba lii tax ñu jàpp ni xutba la mooy mu am aaya alquran, am hadis. Loolu la Maodo def. Waaye mag ñi dañoo baaxoo lépp lu ñuy def ñu jiital ci sant Yàlla, bàkk Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo ko wax li ñuy wax. Maam Seydi El Hadji Malick Sy tàmbalee xutba bi ci sant Yàlla. Mu ne: alhamdulillahi alladi ibtada bi hamdi nafsihi qabla an yahmadahu hamid. Maa ngi sant Yàlla mi fi indi ñëpp te kenn xamul ko fi indi. Alaaji Ahmed Cissé Pire rahmatullahi alayhi noonu la ko doon firee buy firi Xilaasu Zahab: alhamdulillahi dil ijaadi wal qidam. Alhamdulillahi, mbooleem cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo fi indi ñëpp te kenn xamul ku ko fi indi. Waaye Yàlla bi nga xam ne moom moo tàmbalee sant boppam lu jiitu ñu koy sant ab cant, ndax Yàlla xam na ni amuñu dayoo sant ko ni mu toll, xamuñu dayoo Yàlla ba mën ko sant. Yàlla ñëpp sant boppam. Ci sant bi Yàlla sant boppam ci la ko Seydi El Hadji Malick Sy wax: ñu ngi lay sant ci li nga sant sa bopp. Mu ngi mel ni sa kilifa defal la teraanga, mënoo fay sa kilifa bi, nga ne ko jërëjëf. Loolu moo ko def. Mu ne: wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ñu ngi seede amul benn buur bu yeyoo jaamu ci dëgg, te jaamu bi di indi njëriñ, ñàkk jaamu bi di indi loraange, ku dul Yàlla. Loolu Alaaji Mansuur doon wax: la maabudu bil haqqi illa Allah, afil basirati gayra Allahi maabudu bil haqq. Amul kenn ku yeyoo ñu jaamu ko ci kaw dëgg, te jaamu bi di indi njëriñ, ñàkk jaamu bi di indi loraange, ku dul suñu Borom subhanahu wa taala. La sharika lah. Nguuram gi Bokkaale wu ko ak kenn. Kenn du wax parti moo fal Yàlla, kenn du wax association moo fal Yàlla, kenn du wax coalition moo fal Yàlla, kenn du wax parti politique moo fal Yàlla. Moom bi muy nekk buur, kenn dimbaliwu ko ci ni muy nekkee buur. Ar rabbu samad, moom mooy boroom bi yere, mooy jubluwaay ba. Alwahid mooy kenn koo xam ne amul ñaareel. Seydi Hadji Malick Sy ne wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Maa ngi seede ni Muhammad ndaw Yàlla la, waaye jaamu Yàlla la. Yonent bi tur yi ko tuddee yëpp, abduhu moo ko ci gën a neex. Yàlla ne ko sama jaam moo ko ci gën a neex. Subhaanalladi asra bi abdihi, loolu moo ko ci gën a neex. Yonent boobu nag ba'athahu fil ummiyina rasula, Yàlla ko yónni ci ñi jàngul, mooy waa Makka ak mboolem adduna bi yëpp, mu nekk seen ndaw. Seydi El Hadji Malick Sy ne wa ja'alahu maqbulan li nabiyyin, ñu def ko muy ku ñu nangul ci yonent yi ñu solo yi, wala muy koo xam ne mboolem yonent yi li ñu bëgg a ñaan, bu ñu bëggee Yàlla nangu ko, dañ koy ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Seydi Hadji Malick Sy indi na ko ci nuun ya ci taabal yooyu mu doon tegle yonent yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la leen Yàlla dimbale. Wa kafilan wala wa bima waada min sawaabil mutiina kafila, moom mooy garanti ñeel li mu digle ci tiyaaba ñu jaamu Yàlla, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa ala alihi. Yàlla Yàlla julli ci yonent bi, julli ci ay mbokkam, bukratan suba, wa asilan ak ngoon, wa sallama tasliman. Salaatu ak salaam bi Yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, shamilan amima, li mu làmboo ci payoor Yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli na ci yonent bi, sant na Yàlla, bàkk na suñu borom subhanahu wa taala. Mu war a wax ak waa jàkka ji, mu ne ayyuhan naas, yéen jullit ñi, yéen ñi nga xam ne yéen a toog ci jàkka ji. Maam Seydi Hadji Malick Sy ne uusikum bi taqwallah, maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp ragal Yàlla. Mbokk yi, lii lan moo ko gën a nekk actualité? Uusikum bi taqwallah, maa ngi leen di dénk ragal Yàlla. Ni saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim firee ragal Yàlla: imtisaalul awaamir wa ijtinaabu nawaahi, nga def li la Yàlla sant, bàyyi li la Yàlla tere. Li la Yàlla sant nag yomb na, bàyyi li la Yàlla tere moo jafe. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu nee na bàyyi li la Yàlla tere moo lay dugal aljanna, te moo gën a jafe. Julli ñëpp a ngi koy def, woor ñëpp a ngi koy def, aj Màkka ñu ko am ñu ngi koy def, génn asaka ñu ko am ñu ngi koy def. Li jafe mooy bàyyi li la Yàlla tere, te loolu mooy jëmmi ragal Yàlla. Seydi Hadji Malick Sy ne yéen ñi nekk si jàkka ji, uusikum, maa ngi leen di dénk bi taqwallahi, ragal Yàlla. Mu lay wax kan mooy Yàlla, mu ne al azim, Yàlla bi màgg. Boo ko xamul ba léegi, alladi mooy ki nga xam ne albasakumu riyaasa, seen sañse yi ngeen indi si jàkka ji moo leen ko may. Ñi fi sol Getzner, Yàlla moo leen ko may. Ñi fi sol tissu Dubai, Yàlla moo leen ko may. Ñi fi sol val, Yàlla moo leen ko may. Ñi fi sol blouson, Yàlla moo leen ko may. Lépp lu ngeen indi si jàkka ji, Yàlla moo leen ko may. Yàlla bi leen ko may nag laa leen wax ngeen raawoo ko. Allazi albasakum riyaasa. Yemul foofu de, mu ne wa asbara alaykumul maasa, Moo sëmbartal matal sëkk ci yéen sababu dund yëpp. Yàlla moo la may xel, may la wér gu yaram, may la métier, may la nga mën a liggéey, may la nga mën a wut, may la nga mën a togg, may la nga mën a lekk, may la nga mën a naan. Kon jar nañu ragal ko. Qaala taala, Seydi Hadji Malick Sy nee na suñu boroom nee na wa asbaga alaykum ni'mahu zahiratan wa batina. Yàlla boobu moo matal ci yéen xéewal yu fës ak xéewal yu nëbb. Xéewal yi fës ñépp xam nañu koom-koom yi ñu am, oto yi ñu yor, kër yi ñu yor, dund yi ñu yor, yépp Yàlla moo ñu ko may. Waaye xéewal bi nëbb, xel bi ñu organisé nii, pas-pas bi ñu gëmee Seydi El Hadji Malick Sy, pas-pas bi ñu am ci diine, xalaat bi ñu am ci réunion yi, loolu xéewal la, ndax am na ñoo xam ne amuñu xalaat. Loolu war nañ ci sant Yàlla, waaye war na tax ñu ragal Yàlla. Waaye nag xéewal yi Yàlla may, xéewal yi ñu suñu borom defal, yu nëbbu ak yu fës. Maam Seydi El Hadji Malick Sy nee na wa maa qaabaltum zalik, nangoo woo leen xéewal bi illa bil maasi al xawaalik, lu dul mooy Yàlla bi alke. Yàlla may la wér gu yaram, amul lenn loo def ci wér gu yaram bi lu dul takk sa dàll dem njaaloo ci. Yàlla may la alal, amul lenn loo def ci alal bi lu dul jënd sàngara naan. Yàlla may la làmmiñ, amul lenn looy def ci làmmiñ bi lu dul di ko jëwee. Yàlla may la bët, amul lenn loo koy santee ci bët bi lu dul nga ci xool lu daganul. Wa maa qaabaltum zaalik, xéewal yi ma lim fii ñu Yàlla ma yëpp recevoir wuñu xéewal yi illa bil maasi xawaali, lu dul di ko moyee Yàlla, mooy Yàlla bi aji al. Kon xéewal yi liñ ci war a def mooy santee ko Yàlla. Xéewal yi liñ ci war a def mooy def ci li neex Yàlla. Xéewal yi liñ ci war a def mooy topp ci Yàlla, jokk ci mbokk. Seydi Hadji Malick Sy continué di wax ak waa jàkk ji ne atabnuuna maa laa taskunuun, ndax da ngeen du tabax lu ngeen dul dëkkee. Bu dee kër yu bari la, ndax da ngeen du tabax kër yoo xam ne mënoo leen dëkk ci kër yëpp. Bu dee benn kër la, ndax da ngeen du tabax kër boo xam ne du ngeen ci dëkk ba faaw. Atabnuuna maa laa taskunuun. Nee na bu dul woon ragal àqu njureel du ma dajale birig ak birig. Moom Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala, kër lu mu rëy rëy benn néeg nga ci am, néeg bi lu mu rëy rëy benn lal nga ci mën a tëdd, lal bi lu mu rëy rëy benn place nga ci mën a tëdd. Yow mi Yàlla may xéewal, xéewal bi mu la may tax na sa njaboot tumurankewul, tax na sa njaboot xiiful, tax na sa soxna tumurankewul, nga nekk di ci bànneexu ba gis njaboot suñu borom subhanahu wa taala bi nga dëkkal xiif, loru, tumurànke ndax ñàkk.
Bët yi baaxul.
Atabnuuna maa laa taskunuun
Baax na, baax na.
wa tajmauuna maa laa taakuluun, ndax da ngeen du dajale lu ngeen du lekk ba jeexal. Wa takaasartum hatta zurtumul maqaabir, ngeen du gënalante di ëppalante alal ba bàmmeel ñëw ziar si leen. Maa la ëpp ay kër, maa la ëpp ay yére, maa la ëpp ay oto, maa la ëpp ay nit, maa la ëpp nangam, maa la ëpp nangam, ba ñu jël la dugal ci bàmmeel. Alhaakumu takaasuru hatta zurtumul maqaabir wa takaasartum, ngeen du ëppalante hatta zurtumul maqaabir, ba bàmmeel ñëw ziar si leen.
Yemoo leen foofu de, wa taamaytum, ngeen du gumba gumbalu, kama tasaamamtum, comme ni ngeen du tëx tëxloo, anil ibari si waare wa zawajir ak jàjji. Yàlla wax na ngeen du tëx tëxlu, déggoo leen Yàlla wax. Nit ñaa ngi wax ngeen du tëx tëxlu. Bu ustaas wala elimaan doon wax si jàkka sax dañ naan ko xanaa ci xamul ni nit ñi dañoo bëri ay soxla, wala xam nañ li Yàlla tere te ñu nekk ci, xam nañ li Yàlla araamal te ñu koy def, xam nañ li Yàlla bëgg te nekkuñu ci. Wa taamaytum, ñuy gumba gumbalu, kama tasaamamtum, comme ni ñuy tëx tëxlu, anil ibari wa zawajir, ci waare ak jàjje. Hal wa'adakum allahu fi haadihi daari bil xulud, ndax Yàlla da leen a wax ne da ngeen du des ci adduna bi ba faw, ba tax na fa nasiitumul yawmal mashhud, ngeen fàtte bisu penc. Amul kenn ci ñun ku Yàlla ne da fiy des ba faw ba tax ñuy fàtte bisu penc. Hal wa'adakum allahu fi haadihi daar, ndax am na kenn ci ñun ku Yàlla wax ne da fiy des ba faw ba tax fa nasiitumul yawmal mashhud, ñuy fàtte bisu penc. Comme Yàlla waxuñu dañ fiy des, waruñu fàtte bisu penc. Seydi Hadji Malick Sy ne fa kayfa al xaal, naka ngay def ak say coono, naka ngay def ak say naqar, iza nazala dayful mujtaax, gan bi ñu dogal bu wàccee ci yow, gan bi ñu dogal bu wàccee ci yow muy malakul mawt. Gan la boo xam ne force ñëpp lay gane, force la, mu neex mu naqari, du la tàggu yaa ngi kër ga wala nekkoo ko, force lay ñëw te ñëpp lay gane. Te gan bu ne dañ ko war a berndeel, te moom berndeem maam Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu nee na wa maa lahu kiran illa al arwaax, moom gan boobu bokkul bernde lu dul ay ruux. Boo ko joxee mis bi du ko lekk, boo ko joxee jus du ko naan, boo ko joxee ginaar du ko lekk, boo ko joxee xaalis du ko téye. Gan boobu bëggul nga ganale ko dara lu dul sa ruux. Am na benn mbokk bu doon dof dofu, ñu jàppee ko ku wérul, ñu tabax kër ba pare ba tëj ko téye caabi, mu ne am na fu ngeen fattul, ñu ne ko fatt nañ fépp, tëj nañ bunt bi, tëj fenêtre yi, dal bâtiment bi, amul fenn fu ndox di jaar, amul fenn fu naaj di jaar. Mu ne am na fu des, ñu ne ko fii dara desu fi, lépp fatt na. Mu ne fi malakul mawti di jaar fattagoo leen ko, fi malakul mawti di jaar fattaguñ. Buy ñëw du laajte adresse, du laajte dëkk bi nga nekk, du laajte région bi, du laajte commune bi, du laajte quartier bi nga nekk, day ñëw rek dugg. Te fii ak joxoo ko seen ruux du génn. Kon jar nañu waajal suñu bopp. Seen Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh, Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin radiyallahu taala anhu daan na nettali ne Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu dafa amoon benn ganu ceddo. Ganu ceddo bi day bàyyi ba Sëriñ Babacar Sy sol dara yu ngande, mu sol faaru mbaamam jaaxaan ci digg kër gi, naan ñu baal ma ci turu Sëriñ Babacar Sy bi may sàlloon. Noonu la ko waxee moom sëñ ab Babacar du mos ci peex mi de, seen yére yu ngande yi du ngeen mos ci peex mi de. Sëñ Babacar di ko muuñ, mu ne ko Sëriñ Babacar, dégg naa bisu penc ñëppay teew. Mu ne ko dëgg la. Mu ne ko dégg naa ku nekk sa jëf dañ lay indil say téere jëf. Sëñ Babacar Sy ne ko dëgg la. Mu ne ku nekk dañ la koy jox. Sëñ Babacar Sy ne ko dëgg la. Mu ne lu nit jëf da nga koy fekk ci téere bi.
Babacar Si ne ko dëgg la, mu ne sama téere jëf Yàlla réer,
Test, test, test,
samay téere jëf Yàlla réer.
Test. Sa casque est-ce que
Xam nañ ni lii yëpp dañ koy fekk bi su penc, kon war nañ jaaj jiwaat. Seydi Hadji Malick Sy ne Allah Allah, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla. Rombul ay nit ci mbedd mi di leen wax ragal Yàlla de, déedéet. Dafa ne Allah Allah ibadallah. Ñi mu wax nañ ragal Yàlla ay jaamu Yàlla la, tooñul kenn, fekkul ay nit ci mbedd mi, xamul luñ doon mu ne ragal leen Yàlla de, déedéet. Dafa ne Allah Allah ibadallah, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla, yéen jaamu Yàlla. Te nag waalamu, xam leen, annahu lay mbir bay mbir laysa li haza al jild raqiq sabrun ala al xariq. Seydi Hadji Malick Sy nee na suñu deru yaram yi defaruñ ko pour mu mën a maîtriser xalu sax aduna. Ku fi xal laaloon rek da ngay tëb, ku fi naaj sonaloon da ngay jub. Suñu der yi defaruñ ko pour mu mën a muñ xal, waxuma la nag xalu safara. Laysa li haza al jild raqiq sabrun ala al xariq. Suñu der yi defaruñ ko ngir mu mën a maîtriser tàng-tàngu safara. Kon unzuru ila jazaikum min as-sawkati war ramla, xool leen ci seen njàkkare bu leen dëj jamee wala gël jam leen. Xool leen rek ci àdduna ku fi dëj jamoon wala ku fi dëggoon ci xal ni muy tëbee, waxuma laa nag xalu safara, waxuma laa nag dëj yu nekk biir safara. Subhanahu man lahu wala alayhi alqada. Gàcce ngalaama Yàlla mi moom àtte yëpp, mi ñu war a àtte woo ci téeréem, te wala alayhi alqada, kenn waru ko àtte moom Yàlla. Ñëpp moo leen war a àtte, te ñëpp ci aaye Yàlla yi lañ war a àtte woo, te kenn du àtte Yàlla.
Test, test.
Wa antum abnaau sabil. Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu nee na ñun ñëpp ay doomu tukkikat lañ, dañu nekk ci yoon di tukki. Kuy tukki nag li tukki laaj yëpp war nga ko préparer. Aduna dañ fay jaar pour tukki, fi ñu jëm mooy yowmal xiyaam. Tukki nag boo koy def, lépp lu tukki bi laaj da nga koy joxe. Da ngay defar sa visa, yor sa argent de poche, yor sa yóbbal, yóbbaale sërite, defar mbooleem lu lay gàllankoor ci yoon bi. Te tukki boobu nag, fa uzintum kulla yawmin bi rahil, bis bu nekk ñu leen bu informé ne tukki bi jot na, force dañuy dem te kenn mënuñu tere dem. Chaque jour ngeen dégg sarax yi, chaque jour ngeen dégg inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, chaque jour ngeen gis photo yi ñuy def rip. Kon xam ngeen ni tukki boobu jot nañu dem. Tukki boobu nag liñ ci war a def mooy fadlu bu zaat, fadlu bu nañu wër, nañu sàkku xayru zaat, lu gën a baax ci yóbbal. Li gën a baax ci yóbbal ci fi ñu jëm nag mooy ak taqwa, ragal Yàlla, wasadaadin ak njub. Ragal Yàlla ak njub rek moo ñuy dimbali foofu. Ah, ñu ngi may signalé ne heure bi jot na. Ñu ngi jégalu bu baax ndax 30 minutes lañu waxoon te weesu nañ ko, te xadaratul juma.